Ci kon mbokk yi, dañuy dugg ci émission bi rek di 100% preuve, comme ni leen ko waxee woon, di ko digtal alxamis bu jot. Tey moo nekk suñu ñeenteel bi numéro. Sëñ bi, ginnaaw bi nga nuyoo sa gan ñi nuyoo ñoom itam, dañuy dugg ci waxtaan bi rek directement. Tey nag émission bi dañ ko jagleel sunu mbokk yi nekk ci diaspora bi, di ndax xam ko xam foofu xam ne sëñ Ablaye am na fa ay soppe yu baree baree bari. Tey nag ñoo ma woo daal, émission bi dañoo am ñoom it seen laaji bopp yoo xam ne si bëgg nañ ku leen ko biral, ndax émission bi du leen raw saa su nekk rek, dañ koy topp yi jot a jàll yépp. Première laaj bi, sëñ Ablaye, yi la gaa yi biral mooy nit ki nan lay def ba mucc ci cat, parce que cat doon na lu doy waar, doon na lu sew, lu dansé, loo xam ne si mi ngi yàqal ay nit. Nit ñi dem nañ bi di ko jaawale sax ak liggéey. Léegi nit ki nan lay def ba mucc ci cat?
Ah Cheikh, mucc ci cat yombul de. Xam nga mucc ci cat mooy kii xëy tëju du génn, kenn du ko gis, koo koy mucc. Gis nga cat, sànq ñu ngi lay tudd, mënoo cee mucc. Sànq yaa ngi yor lu ñuy xool, mënoo cee mucc. Sànq yaa ngi yor lu ñuy séen, mënoo cee mucc. Dama ko doon faral di wax, damay wax cat garab la. Gis nga garab ni muy sëkkee ba nga yëg ni sëkk na, nga jël jaas yi gor branché wàññi ko mu wàcc. Nu muy def booba xob yëpp wadd na. Cat noonu la. Bu demee ba toll foo xam ne ci sa yaram day rafet nga génnewaat ko. Mais kuñ dul tudd moom kenn ñaanu ko Yàlla, kon kuñ dul catu it kenn ñaanu ko Yàlla. Képp koo gis ñu koy tudd rek, force danañ ko catu, ndax cat nag ñaar dana ci am: bii day ñëw pour téye la, bii day romb jàll. Kon làmmiñ yi it bokkul, parce que du da ngay tudd nit rek mu catu. Dafa am ñoo xam ni seen làmmiñ dafa am loolu ñuy woowee ñuul, lu ñuul. Dañuy wax ni lu ñu wax day am. Ñooñu par exemple ñooy wax li nga xam ne dañ ciy tudd nit nga tiit ci, parce que li tax nga tiit ci mooy da ngay xam ne ñoom lii ñu wax ala kulli haal daf lay dal. Kooku moom kon cat pour mucc ci du yomb, waaye da ngay fexe mu bañ a toog.
Maanaam su ñëwee bañ a toog.
Bañ a toog. Xam nga tey nee naa la nit dina ko am te du ko gis, du ko yëg. Nit dina tëdd bëgg a jug, yaram bi di diis a diis ba du ko attan. Sëñ bi day fudd, yaram bi di metti lool, fekk boobu cat a koy bëgg a rey. Dégg nga wax bi? Léegi nag cat boobu nit mën na koo am, gàllankoor ko nag ci àddunaam te aussi it, parce que ni mu koy gàllankooree ci àddunaam mooy nit juddu na rek ñu catu ko te xamu ko. Bien sûr, ba mu nekk liir, nit tiim na ko benn làmmiñ tudd ko, làmmiñ boobu nag moo koy topp, day feebar di wér, lu mu yootu du ci jot, lu mu yaakaar du ci jot, di dëkk ci coono, fekk làmmiñ boobu ko téye te nit ñi du ko xam. Est-ce que dégg nga ma? Nit it def na lu rëy yéem ko, làmmiñ topp ko ca ba léegi dafa ëllëg mu ngi mel ni ku ñuy lu ñuy ëpp comme pour ne booy ëpp di boyal. Xam nga loo ëpp dafa war a gën a boy, mais yow loo ëpp day gën a fay. Waaw, loolu cat da koy def.
Tey ndax cat mën na dem ba yàqal nit ki, ba nit ki bu dugg ci lu mel ne bis, cat li jàpp ko ba bis ba yàqu? Tey suñu mbokki mbër yi leen saa da nga gis ko am combat dem ba ca biir bis ba yàqu. Ci dalal na ko fi daaw, coow am mu yàqu. Waaw, yu mel noonu, ndax cat dana koy.
Yow émission bi li nga ci boole tey doy waar de. Waaw, xam nga cat dana am. Gis nga mbër da nga xam ni làmb ji yaa ko moom, Yàlla defal la ni làmb ji sa làmb la, mais cat dana ko yàq ba doo ko bëri. Waaw, day am. Boo tax olof di wax cat bu reyul semmal.
Nga xam ne bis bi daal day yàqu.
Dégg moo tax ñun la bu reyul semmal.
Dal na kii, dal kii.
Waaw, mooy da lay def loo xam ne da lay yéem, parce que lim lay yéemee mooy pour nga continuer, parce que da ngay xam ne tey lii tey yow da lay wóor, yow tey lii sa yëfa wóor la ni arbitre soufflé wala wóor la ni dem moo tee nga jot ci, mais nga dem lu ndaw yàqal loo ko ba après yow da ngay toog di yéemu ni xanaa du lii moo ma yàqal làmb ji, fekk loolu cat moo la fa jiitu. Parce que cat moom da lay jiitu, raxasu la rek. Moom toujours da lay jiitu ci ndox mi, booy raxasu fekk mu ngi ca biir. Moo tax pour mucc ci day jafe, waaye nag da ngay fexe ah dinaa ci yoxe sarax boo xam ne nit ñi bu koy def dinañ ci gën di mucc. Ak it la sëñ Fallou doon wax rek naan dee def ci gémmiñ ñi dara rek, ndax kuy def ci gémmiñ ñi dara pour nit catu la jàpp la day jafe.
Maanaam di jox nit ñi ñam.
Di jox nit ñi ñuy lekk. Xam nga gémmiñee catu, waaye léegi gémmiñ koy def dara nag mënatu laa wax lu la jàpp, parce que yaa ko sol ba mu mën a wax ko, kon mënatu laa wax lu la jàpp. Loolu
Kon daal sarax mën na musal nit ci cat wala ci
Sarax du cat rek. Xam nga sarax moom amul lu mu mënul ci àdduna. Gis nga nit ki li muy def di ko sangoo, saraxe na mu remplacer loolu. Nit ki li muy def di ko takk, saraxe na mu remplacer loolu. Sarax moom day dëpp day dippi. Am na sarax, waaye nag du sarax yëpp quoi. Xam nga saraxu cat moom spécial la, saraxu leneen spécial, saraxu leneen spécial, mais dinañ ci baaxee xëy na loo xam ne boo koy def dana ko wàññi. Waxuñu nag da koy dindi, Mais dana ko wàññi bu baax waaye, incha Allah.
Keneen ki day laaj mu ne ci cat jàpp ak ki nga xam ne si rab a ko jàpp, ñoom ñaar ban différence lay am ak nu ñu ko mën a xàmmee?
Ah, loolu gudd na. Léegi bu ko defoon laaj cat beneen yoon mu boole rab bi. Xam nga
Léegi ki nga xam ne si cat a ko jàpp ak ki rab jàpp.
Cat moo gën a bon rab ak jinne. Xam nga boo déggee yonent bi naan cat daf lay topp ba ci ñetti fanu bàmmeel. Gis nga cat moo lay topp ba ñu suul, mu ne duma la bàyyi, ñëw ci sa kër, tas kër ga ba jaxase famille ba door laa bàyyi. Te bu dee rab, bis ba la malaakal mawti di jël sa ruu, bis boobu du ko fekk, dem na. Mais bu dee cat nag day toog ca kër ga. Kon xam nga looloo gën a bon. Moo tax toujours nee naa la olof lépp lu muy kafe dëgg la. Baatu bu reyul semmal lu mel noonu tax olof di ko wax. Cat nee naa la nit day juddu taaru. Ni diwle macha Allah, ki rafet na lool. Làmmiñ boobu jàpp ko, nga gis kanam nga di déformé, di déformé, di déformé ba kenn dootu ko kii. Day rombati nit sax, wala koo xam ne fu mu mës a dem ñëpp di tàcc, wala fu mu mës a dem cat jàpp ko ba bu fa duggee duñu xam ne diw dugg na fa. Cat dafay def loolu. Cat dana def it nga xam ne lii yaa ko fa bàyyi, sa alal la, nga dem lu ñàkk fayda téye ko ci côté boobu da koy am. Mais nag nit ki ni mu koy sentiree moom cat mooy li ma la wax rek. Nee naa la xam nga tey bu fekkoon rab la par exemple dugg nit ki, tànk yi day ruux, da ngay gëm ni lii rab la, parce que da ngay gis sidit yi day mel ni dañ koy kii, tànk yi di ruux, fit bi di dóor. Mais bu dee cat nag yaram bi daan tekk rek, diis gànn rek. Bu dee cat danaan diis, day diis rek. Diis googu nag mooy kiy dox bay diri tànk yi, du attan ci yaram bi dara dara dara. Fekk bu kooku làmmiñ fees na fees a fees ci moom ba nga xam ni tëj na bouton yaram bi, moo tax yaram bi day diis. Par rapport bu dee rab nag day manifester, foofu la ñu amee différent. Bu dee rab moo def loolu yaram bi, fit bi lay dóor muy tëf tëfi, tànk yi di ruux, booleeg lu ci ëpp ngay sentir sa yaram mel ni dafa am lu ciy dox, parce que moom toujours fu mu nekk bu toogee fii ñaari fan ñett, force day wàcc moom rab.
Moom rab bi.
Ah, moo waral bu toogee ci xol bi kooku di jooy te kenn du ko def dara, loo ko wax mu mer, du nangoo wax ak kenn, fekk boobu ci xol bi la toog. Bu toogee nag par exemple ci bopp bi, da ngay gis ni bopp bi day méttee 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 métti ba du ko attan, ba di weex maara day taali. Même chose bu dee ci jigéen mu toog ci biir bi it, da ngay gis day jàpp biir bi muy metti bu ëmbee, fekk boobu mu ngi toog ci biir bi, da ngay gis day profité bu ëmbee mu gént loo ko mu sëy, ëmb ba tuuru na, parce que boobu mu ngi toog ci biir bi. Mooy day dal jigéen ñu bare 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 bare. Pour wax la rab ak cat ko am na différent nag, bokkul. Mën nga cee gën a détaillé mais dafa xóot, mais bëri na daal, bokkul.
Léegi ki nga xam ne si cat da koo jàpp, ndax ci nit ñi dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey di am xaalis di ko jot normal, mais duñ ci mën a def dara. Xaalis bu ñu yor jaar seen loxo jàll. Tey bu ñu xëyoon gagné léegi benn 1 million, mën na bañ a yàgg. Maanaam kooku tey cat ndax mën na def loolu ci nit ki?
Ba mooy loxo bu waaye cat da koy def, loxo bu bëtt da koy def.
Ki am xaalis te xaalis bi
Xam nga boo ne boo yemalee ci cat rek mën na dal nit mu jàpp ni cat la. Ni da ngay dégg mag ñi doon wax ne diw loxo bi daa bëtt, lu mu am mu dem.
Loxo bu bët, kon loolu beneen façon.
Loolu liggéey da koy def. Mag ñi nag ñoo ko daan gën a def. Mag ñi moom bu njëkk comme ay doomu baay yi da nga daan gis, da nga daan amante kii, kii jur kii, kii jur kii, nga dem def ko loolu ci layu nga koy def, sotti ci ndox mu jàll. Lu mu am moom day dem rek, mu door a xam ni dem na, mais du ko mën a téye. Moo tax ñu naan diw loxo bi daa bëtt, parce que xam nga layu bi mag ñi daan tame tame yi ñu daan kiwee, da ngay gis bu mësaana kii da daan téye xeer yi génn suuf ba. Xam nga loolu boo ci sottee ndox du toog. Léegi nag liggéey boobu foofu lañ ko doon def, dugal turu ndaw. Da ngay gis bu ñu sottee ba kii nag nii lañ koy def ba mu ni ci lu mu am lu mu bari bari day mel ni ngelaw, du ci mën a def dara. Loolu beneen affaire la, kooku mooy loxo bu bët. Bu dee cat da ngay gis ku ak tabax kër te àggul, te cat ak ku ko def. Nga gis koo xam ne oto bu mu yor tey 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 tey, suba oto boobu defaat leneen, mu amaat beneen oto boobu defaat leneen, parce que cat da koo topp ba lu mu laal mu yàqu. Kooku cat da koy def. Xanaa xamoo bëri na ñuy dox ci kaw suuf te fekk bu leen cat téyewul woon heure bi tekki nañu àdduna ak alaxira, mais cat dana leen njatt ba nga xam ni dañ mooy li mag ñi daan wax, da ngay saxaar waaye doo tàkk. Da ngay gis ñu ko daan wax diw day saxaar rek waaye du tàkk. Waaw, loolu kooku nag la cat sonal. Ki nga xam ni mu ngi am, ñëpp xam ni mu ngi am di liggéey, te li muy am mënu koo def fii, kooku cat la. Xam nga bu dee rab day manifesté wu, bu dee rab moo la def loolu moom toujours wax naa la fu mu nekk rek automatiquement ñëpp dinañ xam ne nekk na fa. Bu dee rab. Mais bu dee cat moom moo mën a dëkk ak yow ba ni ngay faatoo te doo xam ne catang ci sa yaram. Dina def ay effort mais doo ko xam. Xam nga tey ñun yaram bi day diis nga rek, ah man sama yaram bi day tey moom damaa yeewu rek mu diis, wala man sama yaram bi day diis rek, fekk mu ngi lay signaler, di la signaler, di la signaler, di la signaler, mais dara. Moo tax mu bari jamono bi.
Kon ni nga expliqué ni cat xaw na nuroo ak nit ku liggéey.
Waaw, mais dal na ci sunu mbokku artistes yi.
Artiste, xam nga cat daf leen gën a yomb, daf leen yomb. Kuy fës rek, kuy siiw rek. Xam nga tey gis nga ci artistes yoo xam ni bu njëkk fu ñu taxawee wax nit ñi bëgg a rey seen bopp, te tey fu ñu taxawoon wax wala bu ñu rombee kenn du leen nuyu ci ay waykat.
Loolu bayre boobu su ma koy def wala?
Non, cat lay doon. Xam nga bayre, dinaa la ko waxal, bayre ñetti façon bayre la. Bayre da ngay bi ngay juddu, Yàlla dafa xam ne da ngay juddu, suñu borom def ko ci yow. Nga judduwaale bayre. Da ngay gis liir yoo xam ne da ngay gis ku leen ci sopp leen, xale yoo xam ne ku leen ci sopp bañ naan la del denc sa doom ji, kooku nitu bayre la. Am bayre boo xam ni yow di nga ko sangoo, ma wax la ci, am na bi nga xam ne di nga ko sangoo mu demal la 7 at, foo romb ñu lay tudd di la biw, mais bu 7 at yi passé, foo romboon ñu lay yuux, boo fa rombaatee duñ la wax. Am bayre boo xam ne mën nga koo def ci sa yaram sànq yaa ngi am karaw, nit ñi di la bëgg. Moo tax dafa bari façon moom bayre. Da ngay gis ñu naan niw di nit ñi dañ koo bëggoon, mais léegi bu rombee nangam ak nangam la, parce que force la li ngay sangoo. Fa nga gis moom dañuy jël la ñuy sangu lañ ko, bu ñu ko laalee ci xolu nit mooy permettre yow foo romb nit da lay sopp, mais mujjantal ba da ngay xam ne lii dem na. Moo tax kon mook bayre bokkul.
Waaw, parce que des fois da ngay gis comme ci moo xam ci artistes yi la, wala ba ci mbër yi sax, boo xam ne si bi ñu ci toll ci jamono day siiw trop, mais day jekki léegi ba bu rombee ci mbedd mi ñaar nit sax duñ ko topp.
Waaw, mais naturel am na ci ñoom aussi. Mbër yi am na ñoo xam ne ay naturel la ñu am, maanaam seen bayre bopp boobu ba ñuy ba baare di tali bi ñuy dugg bàmmeel dañ koy am. Dafa bari façon.
Ba activité yi nga nekkoon sax, boo ko bàyyee du tee nit ñi di la.
Bien sûr, foo toog gis fa nit ñi. Dafa am ñoo xam ne seen bayre ah bien sûr, seen bayre naturel la. Am ci ñoo xam ne nag seen bayre leneen la, seen bayre leneen la, kon bokkul. Mais comme yaa ngi woon ci cat, cat daal, Cheikh, gis nga géej, li tax làmmiñ munu ci dara, sunu borom a ci teg loxo.
Moom géej.
Ah, géej de loo ci tudd tudd ba munu ci dara, loo wax wax it fa nga koy bàyyi, parce que moom spécial la moom géej, loo xam ne Yàlla moo ko defal boppam def ko. Boo jógee ci géej nga dem ci asamaan, da ngay xool rek bàyyi, munoo ci dara, parce que sampub Yàlla la. Yàlla nag noonu lay xoolee ci ay nitam ba mu neex ko mu ni kii maa ko samp, kii maa ko samp, kii maa ko samp. Loolu waral nit ñooñu du ñu def dara ci kaw suuf, ku leen laal yàqu, kenn du leen mën a catu. Ñooñu sampub Yàlla la ñuy doon ci kaw suuf.
Te pourtant nit ñi dañ leen di jiiñ naan.
Xam nu mu ko xam nu mu koy defee? Waaw, mystique lañ koy teg. Xam nga Yàlla dafa bind nit, jël rawxaan teg. Rawxaan mooy nit ki jóg ni bërët takkandeeram bi féete, loolu mooy rawxaanam. Nit da ngay gis sax sëriñ bu toog naan la rawxaan sa rab bi, fekk rab du jàpp, du dem. Rab ak rawxaan bokkul. Rawxaan kenn mënu koo tàggaleeg nit ki ku dul Yàlla mi ko bind. Te bis bi ñu tàggoo mooy bis ba ñuy jël ruu bi muy dem. Xam kon kooku moom Yàlla na yeex. Pour wax la kon wute na. Léegi rawxaan boobu bu ñu dajale woon jinne yi ne ci àdduna, bu leen tegoon benn loxo, da ngay gis ñoom ñëpp dañuy lakk, parce que moom léppam Yàlla la. Moom rawxaan moom bokkul. Léegi nag waaw, da ngay gis nag ku mel noonu nag, Yàlla day jël rawxaan bi jiital teg ci wetam. Rawxaan nag moo koy féete kanam ba lu ñëw da koy effacé. Lu ngay dégg diw kenn mënulu ko dara, loolu tax ñu ne kenn mënulu ko dara. Diw kenn mënu koo jàpp, loolu tax ñun la kenn mënu koo jàpp, parce que sunu borom bu jëlee loolu def ko, day jël sa biddéew it làkk ko foo xam ne ci ndox. Kenn doo dégg ñu naan la diw kenn mënu koo jàpp parce que biddéewam daa nekk ci ndox, parce que loo topp boo demee ba jàpp day rëcc. Kooku kan moo ko rëccal?
Xam ne turam boo ko jëloon di ko dugal ci xaatim wala foo ko.
Boo dajale woon, waxuma la sëriñ Sénégal, sëriñ yi ci àdduna, jox leen turam, du tax ñu jàpp ko. Ah sëñ bi nag, Yàlla bind sëriñ yi, Yàlla ko rëccal. Day jël biddéew bi def ko ci biir ndox. Loolu dégg nga dégg sëriñ des fois mun la may ma ma xool, bu xoolee mun la kii nitu biddéew la. Ay yooyu yëpp sax ay wax la, ay ci ndox nga koy jàppee, jamais kenn mënu koo teg loxo ci kaw suuf. Foo ko noree jàpp day kii. Loolu nag toujours ma wax la, ñi ko Yàlla di defar mooy borom xol yu baax yi.
Borom xol yu rafet yi daal.
Waaw, gis nga nit bu xolam rafetee rek na waat ci Yàlla ni bokk na foofu, kenn du ko mënal dara ci kaw suuf.
Macha Allah, am na solo. Ñuy fàttali mbokk yi doog a dab ci waxtaan bi, ñu ngi ànd ak Serigne Abdoulaye Diop Khass ci 100% preuve. Sëñ Ablaye, kii day laaj mu ne: sëñ Ablaye Diop Khass, ndax boo jàppee rab da nga koy téye wala da nga koy bàyyi mu dem? Laaj bu mat a tontu la.
Laaj bu te ma bàyyi la tontu ko Ali Sey. Ah waa, xam nga ñaar dana am. Ngay faral di wax ni xam nga tey boo ko xoolee am na rab yoo xam ne seen kilifteef mayu leen ñuy toog fenn, seen kilifteef it seen jom mayu leen. Tey boo génnee ci nit ki mun la banaa ko, kooku xoola bu taxawoon fii dootu ko xool. Seen kàddu googoo leen koy may. Ak ñu ñàkk jom ñoo xam ne nag lu ñu la wax duñ ko def. Am na rab yoo xam mën nañ laa tuubal fii ñetti yoon, tuub ko, waatal la ci yonent bi 1000 yoon, Bu ñu génnee xale bi, bu ñu koy rombaat mu leen di dugg. Léegi nag kooku ngay obligé yow dugal ko fenn, tëj ko, teg ko spécial. Loolu nag mbiru biir la, du loo mën a feeñal ci biir. Mais am na rab yoo xam doo leen bàyyi ñu rëcc, da nga leen di téye. Mais am na rab yoo xam ne tey da lay wóor ne li leen tax a dugg ci nit ki, xam nga lan la? C'est diw yaayam moo ñëw wala diw moo ñëw joxe turam, rayal ma, sartanteeg man, moo tax ma dugg ko pour def ko lii. Ko xam nga ni bonul. Man mi xiif, nga ñëw yëkkati ndox ni ma am naanal. Ma mar bay bëgg a dee, nga jox ma ndox ni ma naanal. Avant may naan, par exemple, nga ni ma signeel fii ni man maa la jox nga naan. Léegi lii ak lii, man bu ma ko xësee def koy, man tooñu ma sama bopp. Léegi nag rab am na ci, dafa am ñoo xam da ngay dem ci rab nga sartanteeg ñoom, nga dégg mu la utal ma bëy bu ñuul kukk, nga rayal ma deret bi, ma dofloo ko. Utal ma bëy bu ñuul kukk, nga rayal ma, ma téye tànk ya. Utal ma bëy bu ñuul bu ko rayal ma, ma yàq addunaam. Utal ma nag bu ñuul kukk, rayal ma, ma def ko loo xam ne mu accidenté léegi léegi. Léegi nag kooku ka dem nag defi affaire ba, xanaa kon bu rab bi tooñee benn, moom moo tooñ junni, parce que rab baa ngi toog fa mu toog, xoolul kenn. Nga ñëw ni ko léegi kaay, dama bëgg a sartanteeg yow, mu ne la léegi indil ma nag bu ñuul kukk, nga rey ko, deret ji mën naan ko, yàpp bi yóbbul ma ko géej, nga dugal ko ci biir ndox mi, après man dinaa la ko defal léegi nii. Bëri na accident yooyu ci Sénégal, lii moo ko waral. Bien sûr, bëri na accident yooyu gis Sénégal yu mel nii moo ko waral. C'est-à-dire sa tur la ñuy dem joxe boo oyofee bopp nag. Mais loolu du rab ku ne la ko mën a def, ku oyof bopp. Am na ñoo xam ne boo joxoon seen tur junni rab, gis nga tey bu ñu jàkkaarloo woon ak rab, liy dox seen baaraas sax du koy day yéem rab bi, benn du agsi. Moo tax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daan wax naan yàcc wóorul. Nee na ni yàcc rek, nee na loo defewul ni Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko raw.
Mais nit ndax am nit ki des fois damay faral dégg, moo xam ci ay kilifa ak ku mu mën a doon, ñaan dafa am jabaru, maanaam soxna rab. Loolu ndax du danger ci nit ki?
Non, nekkul danger. C'est sa question yi xóot na trop, mais loolu nekkul danger. Xam nga mag ñi dañ ko doon am. Mooy li ma la wax rek, loo gis ci njëlbeen la rek ak la ngeen waxante. Xam nga tey mag ñi daan liggéey dëgg yëfi jinne, ba fa jamono tollee dañ daan am jinne, am ci soxna ngir man di liggéey ci yëfi jinne. Mais léegi amatul. Léegi yow mën ngaa liggéey lu la neex ci jinne te doo leen faale sax, doo leen neexal, doo génne sarax, doo def lii, parce que mag ñi bu njëkk foofu la woon. Am ci ñoo xam ni it ñu ngi doon téye jinne yi di leen liggéeyloo ñoom, te jinne daawu leen liggéey. Xam man kan laa contre? Mooy sëriñ bi jinne di liggéeyloo. Tey boo demee ci àll bi, am na ñoo xam ne jinne bi leen di liggéeyloo, xoola danaa leen du ngeen sangu, yére sàngam ngeen di sol, juróom ngeen di laaj ci xaalis. Da nga leen di yërëm, ndax xam nga di juróom ci xaalis wala dërëm ñu la koy laaj loolu ba pare ni la doo sangu. Tey nga xool leen, da nga leen di yërëm, koo ci gis amul sax lal bu mu tëdd, ba pare moo lay conditionné ni la lii da nga koy def, boo ko deful ma def la nangam.
Keroog yaa ngi koy expliqué façon sacrifice.
Waaw, moo tax ma ni la li nga gën doo ko neexal. Nit moo gën jinne. Sunu borom ba muy wax waxul ak jinne de, wala xadd karam naa bani aadama, ñun doomu aadama yi ñoo ko moom, mais tuddul jinne. Kon léegi nag yow boo bëggee jëw Yàlla gënal la, nga yëkkati loolu mu gënal la, Yàlla bàyyi la ak moom. Moo tax da lay def nii, di la wax loolu nekk, di la def loolu nekk. Te dama ko doon bés naa ko wax fii, ma ni la xam nga jinne yi dañuy naan sàngara comme nit ñi ni ñu naanee sàngara. Am na jinne am bu ñu xësee naan sàngara, loo leen wax, lu ñu la wax du dëgg. Ah, imagine nit ku naan sàngara, laaj ko noo tudd, boo ma du la wax turam di.
Même jinne bu naanee sàngara.
Ah, mooy raw. Loolu mooy raw. Mais am ci jinne yoo xam ne nag dañoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba bu ñu doon génn, nee naa la naaj bu tàng la ñuy génn. Xam nga dañuy génn naaj bu tàng, seen leer dañ koy làkkatoo pour génn ci jant bi, pour sàkketu mën a génn. Parce que bu ñu jaaroon ci ker nga gis fu ñu fu seen jë tàmpe day leer, te jaamu Yàlla lañ ko amee.
Léegi sëñ Ablaye, du ñàkk tuuti ñu laal nag ci côté làmb ji tuuti rek.
Waaw, yow mbër yi nga gis bëgg maa dugal ci làmb ji.
Mënul ñàkk.
Waaw.
Parce que nit ñu bari dañuy jiiñ ni làmb ji am na ay xeetu jinne yu ci am. Yenn saa yi da nga gis mbër mu daan sax mu ne bi arbitre soufflé gisuma sama adversaire. Ndax yow gëm nga ni làmb ji am na ay xeetu mystique yu jinne am?
Seex nag bii waa Europe laaj loo wuñ la ko moom, bii sa laaju bopp la. Xam nga gàllaaj am na. Ndeysaan da ngay gis billaahi nga defar gàllaaj, yow mi ko tiim da ngay xam ni lii yaa ko defar, nga xam ni lii gàllaaj la. Xam nga loolu am na, mais loolu leneen la, Cheikh. Effectivement jinne da, mais mu mooy xam nga kan laa contre laa wax de. Ki oyof bopp ba jinne de xoola jinne di ko feeñu muy tiit wala ka ragal, man kooku laa contre.
Parce que nee naa la am na ñoo xam ne ni leen jinne di dawee, yow boo jàkkaarloo ñoom ñooy daw. Xam nga lu tax ñuy daw? Parce que ñoom bu ñu la jigee dañuy lakk. Wala léegi yow mi bàyyi sa bopp nag ba mu attan laa feeñu. Effectivement am na, mais mbir yi muy feeñu dëgg, xam mës naa koo wax ci marché yi, marché yi di tàkk. Man la da ngay dugg ci benn magasin, nga gis kii takk takk fa dugal fa turu jinne, kii dugal fii turu jinne, ku ci nekk mën la bayre bi moo ëpp doole bii. Benn rek da ngay gis mu taalandoo yëpp. Waaw, parce que nit ñi gëmatuñ. Boo leen da ngay gis ku ñëw sax, boo ko joxul lu xonk mu ni sëñ bi ñaanalu ma. Sëñ Pape Malick si ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm ko te xare ko aljana, mas na cee wax lu mel noonu. Nee na dafa dégg ñuy coow benn sëriñ, di ko coow, di ko coow, mu ne xaaral mu dem fa. Nee na ba mu demee mu ngi fekk sëriñ baa ngi jël yu morso yu xonk def ci butéel bi, takk yu xonk. Te nee na ñoom ñaar ñoo bokkandoo daara, doon jàngandoo alxuraan. Nee na ba mu ne tëll, sëriñ bi ne ko gis nga ko de. Sëñ Pape Malick mun ko gis naa ko de. Mun ko ah, nit ñi lii lañ gëm. Mun ko comme dañoo gëm lii moo tax ma fekk si leen ci. Kon gis nga ko, sëriñ baa nga takk fépp lu xonk te gëmul moom lu xonk la, parce que ci biir gëmu nit ñi moom lañ ko kii, te affaire ba du foofu. Te imaginer kii tey boo ko ngemboon jox ko lépp lu jinn li yëfi jinne, billaahi benn aaya nga bindoon ko tey fañ doon kii, jinne du fa dugg. Kon léegi est-ce que kooku doy na prothèse? Doyu ko. Mais ñun ñoo gëmatul alxuraan, ñun ñoo gëmatul Yàlla ci côté boobu la. Man loolu lay faral di wax, parce que léegi koo jox alxuraan sax da koy xoolaat, nga jox ko yëfi jinne mu téye ko nii ak ñaari loxo. Bu dee alxuraan mu ne lii nag lii rek. Te mën naa laa giiñal ci Yàlla loolu tey boo dajal fekkoon fa jinne yi réunion nga wis leen ko, ñoom ñëpp lakk seey. Te yow loolu boo ko defoon sa yaram, kon naka lay lay jinne di xoolee? Mënul nekk. Sunu problème lii la. Du dégg nga ma? Ok.
Ñu fàttali mbokk yi ñu doog a dab ci waxtaan bi, ñi ngi ànd ak Serigne Ablaye Diop Khass ci seen émission bu mag bii di 100% preuve, ñu koy amal alxamis bu jot. Tey moo nekk ñeenteelu numéro bi. Gis ngeen bi émission bi commencé ba léegi ñi ngi waxtaan ci mbirum cat, waxtaan nañ ci mbirum liggéey, waxtaan ci mbirum li nga xam ne si mooy rab. Mais sëñ Ablaye, ki nga xam ne si surtout suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi, bu ko rab jàppee wala lu mel ne ay cat ak yooyu, ndax mën na koo téye ba du mën a ami kayit? Parce que foofu dañ fay gis ñu am ay 10 ans, 15 ans du mën a am kayit.
Mën nga ko tontu ak di tuuti si yow yaa ko wax kay. Xam nga cat dugal dugg nañ ci sànq. Xam nga loo xam ne kay bu rayul semmal rek, baat boobu dafa généralisé. Te am na ñoo xam ne cat a leen di jàpp ba seen néew lañ leen indi, duñ leen indi ñoom. Bien sûr, cat a leen jàpp ba seen néew lañu indi, duñ leen indi, parce que cat a leen di jàpp ba lu ñu yaakaar duñ ci jot. Cat da koy def. C'est-à-dire da ngay dégg ñu ni diw de borom biddéew la, wala diw de ndeysaan moom dafa neex a xool, da nga koy dégg, wala diw de ndeysaan moom mbooloo mu ñu wekk ko, wala nangam wala nangam wala nangam. Kooku nag cat pour mu bàyyi ko day jafe. Cheikh, xam nga am na benn maire bu doon woy ndeysaan, waa Ngoyaan yi, pour mag ñi lu ñu doon def ñun ñu bàyyi ko laa lay leeral. Maire bu Ngoyaan la nekk. Mu ni dafa daan dem di woy programme, di tëgg ba maara day taali, dëkk bu ne mu fay jóge di dem, ñu ko yóbbu fu ne. Jëkkëram dafa gaañu, mu tënj ko. Diggante bi mu ko tënjee toog ci digg bopp bi la sant ay picc di ci wax. Dem na ba yow boo koy woo du la wuyu, booy wax ak moom du la faale. Ci bopp bi te xoolal ay yuuxu picc rek lay dégg, ay yuuxu picc.
Waaw. Mooy tiit bu ma taxawee, bu ma tëddee, am lu topp sama kaw rek.
Am lu toog sa kaw.
Ah, di ma topp rek. Sama yaram ba ma xëyee yaram baa ngi lox guddi, lox maa ngi lox bëccëg. Ñoo ne ko papa, yaram bi ngi lox. Su ma tëddee guddi ñëw ci sama bopp bi.
Bu tëddee guddi bu ñëw ci sa bopp bi.
Waaw, ñu ñëw taxawuma rek, su ma taalul lamp du ma ñemee tëdd. Ñu daal di wàññi ay tànk yi, ñu damm tànk yi, damm loxo yi.
Noonu lañ doon def. Picc yi di wax.
Léegi picc yi di ci léegi nag bu ma simmee, laa sentir sama bopp bi di métti. Tëral mu tëral ma.
Mooy bi nga simmee.
Waaw, léegi nag affaire bi di ci soo toogee tuuti rek mu daal di ci bàyyi, su ma toogaatee tuuti mu ci bàyyi.
Picc yi.
Waaw.
Benn picc la wala ñaata picc la?
Man kay xaw ma ne ndax dëgg Yàlla nag gisuma leen.
Gisoo leen, mais da ngay dégg seen yuuxu yi sa digg bopp.
Waaw, damay dégg ñaan ci nan la lay def.
Ba bi ngay ñëw fii ñu ngi doon yuuxu.
Bii.
Ba bii.
Tey ci suba sax dégg naa leen.
Tey ci suba. Léegi nii nii yaa ngi leen di dégg yow. Waxal, déggoo leen.
Waaye yaram bi de moom a jaaxal, Abdoulaye.
Yaram bi nu mu def?
Yaram bi dafa ne ko sax mu ne lu dee rek.
Nee na lu dee, waaw, parce que dañ la sol ngelaw, moo tax yaram bi doo ko àttan, day diis, téye sa tànk yi.
Gis sa tànk yi, tànk yi melul lu karamp, doo ko attanoo ko.
Waaw, dañ ko yeew.
Waaw kay, waaw, ñoom ñoo def loolu, mais loolu dina bàyyi léegi, dégg nga loolu moom.
Ay
Oh, picc yi lan la ñu doon def? Fu ñu doon waxee yow? Fan la picc yi doon waxee yow? Ah, lan lañ doon wax?
Dara, bàyyi nañ Bàyyi nañ ma.
Ah. Bàyyi nañ la.
Waaw.
Ah.
Waaw, bàyyi nañ ma.
Non, bàyyi lu tuuti rek, picc yi laa bëgg ñëw.
Waay.
Woo leen ñëw, woo leen.
Bàyyi Abdoulaye, bàyyi bàyyi.
Picc yi laa bëgg nga woo leen ñëw, picc yi.
Booy, doy na, doy na.
Xam nga loolu kon doy na war pour wax la, mais mu njëkk mag ñi buñ daan kii, nuñ daan def ténj, maanaam il faut ñu delloo si aada tuuti. Mag ji buñ daan ténj, dañ daan am yu ñu daan def, toog fa, parce que jamono boobu la jinni yu bon yi di gën a gaaw di jege si. Moo tax ñu naan la jigéen, même jigéen buy matu wara yëf yooyu mu doon muy génne, jinne da koy bëgg. Ba jigéen bu daan matu, mag ñi da nga daan gis liñ ci daan def. Doom ja juddu, nga gis mag ñi luñ ci daan def. Mais léegi da ngay gis jinne di matu, ab tubaab a ko yóbbu hôpital, ab tubaab bu paree jël liir ba, yooyu duñ mbir yee sax duñ ko xool. Kooku xoolal deewam wala fa doom ja di mujj du am jàmm. Mag ñi bu njëkk, kii bu daan dem, da nga gis ñu takkal ko fas, jox ko mu naan, doom ja juddu ñu tegal ko yëf, aar doom ja, lu ñëw demaat ji. Mais léegi xoolal doom yi juddu yi ci ëpp, man xoolal li ma ciy recevoir parcelle, déedéet, jinne yee la weccoo doom yi, parce que da ngay juddu teg ko fa, jinne ñëw ba mën na dugal loxoom jàpp yóbbuwaat te du ko def dara. Mais mag ñi liir dañ nga daay ñu teg ci bopp ba dara, paaka, bant ya takk teg, nit faatu ñu teg layu di mu koy féete gannaaw, yooyu yëpp ñu daan def, teg seetu mu tegu ci kaw layu bi pour lu ñëw mën a demaat. Mais déedéet, da ngay gis bis bi demee dem, nga gis jinne yi dañ koy wër. Xoolal kooku ci biir ténjëm la picc yi di wax ak moom ci bopp bi ba mu defoon complètement.
Xanaa wecce bi mooy waral des fois nit ki am tout tànk mu def malformation boo koy xool.
Wecce bi li muy firnde mooy da ngay gis tey xale cër yi bàyyi fu mu ko toogee du yut, parce que doomu jinne noonu lay mel. Xam nga jinne doomam bu juddoo rek dox, doomam bis ba mu juddoo, bis boobu day dox, day lekk, day dem fépp. Bisu ngénte jinne moom boo ñëwoon, parce que ñoom ñun li ñuy màgg par at, ñoom dañ koy màgg par bis. Te it ñooñu gën a gudd fan ci ba, parce que tey da nga gis jinne ñu ne la am na 3000 at, méngoog suñu jànk ñun bi am 40 at, te moom am na 3000 at. Gis nga kon gudd fan ba, c'est-à-dire Yàlla moo leen bindee noonu. Est-ce que dégg nga ma? Mais ñun nag léegi dañoo dem ba fàtte mag ñi, sëñ bi lañ daan def. Loo ko araamal araamal araamal, du yëpp a bon. Moo tax Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy wax ko, nee na tey boo rombee nga gis ñu gas benn pax, ay xale toog fa ne ay pax mi ku fa jaar surux. Nee na bu fa jaar da ngay wëri pax bi te naan la yéen a ñime Yàlla, waaye bul jaar ca pax ba, parce que mën nga faa jaar surux. Te boo teggee naan la yéen a ñime Yàlla, mucc nga. Foofu la doon waxee. Dafa am loo xam ni maanaam ñun ñoo ko bàyyi, te ku bàyyi sa aada bis dina jot. Da ngay xool fee, ngay gis koo xam ne da la wax man sëñ bi gëw ma woon takk, gëw ma woon naan. Te tey boo ko joxoon paan mu naan ko, parce que sonn na sonn goo xam ne boo ko joxoon paan mu naan ko. Est-ce que waroon naa xaar loolu moom? Lii mooy problème bi. Pour wax la, foog nit ñi di gën a ci di ci gën a bàyyi xel, delloo si cosaan, delloo si cosaan te sell surtout daf ci am important. Parce que tey boo déggee ñun la jinne bu tuubul fu ñuy noddee, xam nga ñuy dëkk ci ndox ba mara ba ci ba luug ba tey ma exemple comme ñun fi gën a seer ci ñun mooy ñoom foofu am na fa gën a seer ci ñoom ci ndox. Xam jinne yu bon yi dëgg li tax ñu fay dëkk pour bañ a dégg nodd. Non, jinne tey bu déggoon nodd fii léegi da ngay gis day yuuxu di kii, même bu toogoon ak njabootam. Te nodd bi lenn rek moo leen ci gën a déranger mooy ashadu anna Muhammad Rasulullah. Jinne bu ko ci dégg day mel ni dañuy jam xol bi, parce que yonent bi lañuy moo leen di déranger, parce que ni mu leen di lakkee moo bon. Kon nag ñun xeetu yonent bi raw nañ, am nañ sens benn côté. Mais nag ki xëy nag ba ki nga xam nag day xëy suba ba ngoon, loo gis mu ne allahu akbar suba ba ngoon, doo dégg fenn mu ne Yàlla allahu akbar, ba pare daal ni jinne yi doon na ma bàyyi, kooku nuy muccee? Ah, moom moo ñëkk a xam nga tey man su ma lay defal bis bu ne, bis bu ne, bis bu ne, Cheikh dafay rafet defal nga di ma jërëjëf. Xam nga boo xoolee Serigne Mansour si daan na ko wax, nee na baadoola mooy def, Serigne Abdou Junior, baadoola mooy def lu ñu la defal nga ne dama ko yeeyoo. Wa léegi Yàlla mi la bind Di la sàmm. Yow gëm, yow xamoon ni Yàlla lay sàmm. Yow boo xëyee doo dugg sa oto ba ne bismillah, doo taal ba ne bismillah, doo lekk ba ne bismillah, doo tëdd ba ne bismillah. Wax naa la booy tëdd da ngay ñëw rek dugg noonu ci mbàjj mi rek dugal bopp bi tëdd. Fàtte nga sax ni yow néeg bi ngay tëdd am na lu fa nekk. Duus bi ngay dugg fàtte nga ni sax tey rab yu bon yëpp ñu ngi dëkk ci duus. Léegi yow xooloo ci loolu lépp, kon naka nga muccalee sa bopp? Muccaloo sa bopp. Mais tey fa mag ñu dëggoon seen tànk, xoolal feebar yi am léegi, da nga koy gis. Bu njëkk lan la wax, dugg na ci duus, daanu na, paralysé. Xoolal ba muy paralysé, ngelaw loo koy ëff rek, ngelaw lu sedd guy mu daan. Am ñoo xam ne ba ñu tëddee gént jaan màtt leen la ñu yeewu paralysé. Am ñoo xam ni bi ñu tëddee gént ñu leen di sol yàpp la ñu yeewu feebar, amee cancer. Parce que xam nga lu tax? Ba ngay tëdd léemu woo, dénkoo Yàlla. Yow ba ngay tëdd xooloo dara. Yow ba ngay tëdd li nga def mooy, par exemple, yow mel nga ni bëy rek, ñëw nga rek dugg tëdd. Kon kay bëy moom mën na mucc, mën na bañ a mucc. Ah, loolu la.
Macha Allah, sëñ bi, xam naa waxtu bi xam nañu waxtaan bi neex na trop, mais nag jataay bi dañ koy yëkkati fii rek, ndax yitte yi mayu la ko. Te it sa gan yi bëgg nga leen a yeewi, ndax mi ngi bëgg a guddi. Xam naa bala ñoo yëkkati jataay bi rek, dañuy jox Lat mu tëj moom it, ginnaaw bi mu dégloo waxtaan bi, lan la ci jàngate.
Question da lay posé fii. Ay question la lay laaj de.
Waaw, kilifa gi, xanaa di rafetlu rek waxtaan bi, parce que tamit lii la ñuy ñaan Yàlla. Tey jaamu Yàlla bu nekk tey bu ko Yàlla mayee rek na ko séddoog doomu aadama yi. Di rafetlu bu baax a baax émission bi, di ko ñaanal Yàlla moom mi nga xamante ne mooy toog fii di conseiller doomu aadama yi, di leen teg ci yoon bu baax, Yàlla na ko Yàlla yokk. Loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Di rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax émission bi. Waaw, ndax Ablaye Diop Khass moom, ah, foog naa ne boo koy déglu doo juum ci lu bari, te doo mës a juum. Waaye Yàlla na ko Yàlla yokk, mu ànd ak wér ak wér la, ba lii nga xamante ne moom la fi jàngal doomu aadama yi, képp ku déglu am ci njëriñ ci barke Seydina Mohamed. Waaw.
Yéen nu mu tuddati, nu ma ko mën a tuddee sax, mbër yi nga xam ne si ñoo nekk ci làmb ji, ndax des fois yi nga xam ne si moom la nit ñi di jànkonteel, yéen itam di ngeen ko yëg? Parce que nit ñi dañuy xalaat ci seen côté ba côté mystique bi ba dañuy foog ne li dal nit ñi du leen dal yéen itam. Parce que ci côté mystique bi leen di xalaatee.
Comme Mooy ci ban côté?
Comme mel ne ay cat ak yooyu yu mel noonu leen yàqal.
Waaw, mais cat fépp la. Cat moom fépp la, parce que cat moom muy ci làmb ak fu mu mënti doon. Cat dalay topp. Comme ni ko sëñ bi waxee léegi léegi rek. Cat moom da ngay judd rek, nit wax rek cat topp la. Yaa ngi dégg? Nga nekk ci làmb ji, nit ñi wax bari ci yow, cat la. Ñun moom ci lu ñuy mën a mucc rek mooy lenn: chaque jour ñu ut muslaay, ñu ut muslaay pour mën a mucc ci yenn yi, parce que làmmiñ dafa garaaw. Da ngay yor sa bés téye ko ni wax Yàq ko.
yàqu. Dëgg la, diwa man rek.
Waaw, mu yàqu, nga dem seetiwaat leneen.
Dëgg la de.
Waaw, cat dafa garaaw de. Waaw, lii problème am rek mooy pour tëkk bët mooy problème bi. Mais bu fekkoon doomu dañ koy teg bët, dinañ xam nañ koy moytoo, mais teg ko bët rek mooy coow. Waaw, ñaax gis ko rek mooy problème bi. Waaw. Waaw, li may tàggatoo ci Khass TV mooy avant tout dañuy sant waa Géejawaay bu baax a baax, ah, sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di sant suñu mag, suñu xarit Ablaye Diop Khass, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk, mu ànd ak wér ak wérle. Di nuyu caméraman yi ak képp koo xamante ne yaa ngi béggee Ablaye Diop Khass, yaa ngi dégg, képp koo xamante ne ñëw nga ci Ablaye Diop Khass, Yàlla na la Yàlla wéral ci barke Seydina Mohamed, Yàlla yokk ko, Yàlla dooleel ko. Waaw, loolu la ñuy ñaan daal. Ñi nekk ci bunt bi tamit, sama gars yi fa nekk, borom mbaax yi, ñu ngi béggee ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ah, ñoom ñëpp. Waaw, Yàlla leen jàmm sonal sama gars yi. Maa ngi béggee ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, waa géej waay ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ok, merci.
Waaw, li ma ciy sànni moom du bëri, xanaa di ñaanal sëñ Xaas rek, sunu borom yokk xam-xam bi. Mooy ni ma ko tàmbale woon sànq. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne moom yàgg fii, xam nga sunu njëriñ la, njëriñu askan wi yëpp la, ndax xam nga li muy def nii muy teg jaam yi ci code daal. Waaw, di ko ñaanal sunu borom gën ko kàttanal, gën ko dooleel, ba lépp lu mu mën ren rek Yàlla na mën déwén lu ko ëpp, ba yaakaar yi nga xamante ne jaam yi ñu ngi koy am te daw si ñëw si moom. Képp ku fi sa aajo nar a faju daal, Yàlla nga fi yegg ci barki Seydina Mohamed. Am na ko, mën na ko, te Yàlla na ko Yàlla def. Vraiment di kontaan, xam nga, ci émission bi vraiment, ndax ñu naan lii sens la daal, ndax am na loo xam ne xamee nañ ko fi te loo xam ne xamuñu ko woon. Dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal suñu borom yokk fan wi, gën a wéral cër yi, gën a yokk xam-xam bi daal ci barki Seydina Mohamed, waaw.
Macha Allah, sëñ bi, ñu bàyyi la nga Nga yëkkati jataay bi. Lac de Guiers 2 bu Ablaye Diop Khass, xaaral ma jox la micro bi.
Waaw, pour gars yi xamee loola, Lac de Guiers 2 bu Ablaye Diop Khass du dañ, yokk leen ci Ablaye Diop Khass bi, maa ko wax.
Sëñ bi, nga tàgg.
Alioune Seye 2 bu Ablaye Diop Khass. Waaw, kii sama seex la, fu mu fikiroo ma naan fay doom rek, waaw.
Sëñ bi, macha Allah, nga tàggatoo.
Waaw Cheikh, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi, di leen jaajëfal yéen waa Khass TV, di rafetlu seen liggéey rek, di wax rek dañ maa yokk coono, dañ maa yokk coono, ndax message bi sax dama koy lancer pour ñu xam ni man Khass TV ci ginnaaw laa féete. Man daanaka dama cee nekk koo xam ni Yàlla xam na ko. Wax naa ko benn kilifa, woo na ma di am lu ma ne ko man Khass TV damay xëy sax du ma leen, damay toog ay fan yi fan du ma leen teg bët, xaw ma sax ci luñ nekk. Ma ne ko lii ma seetaan danga ma ko envoyé, moo tax ma seetaan pour ñu xam ni pour ma lancer ko message du Ablaye Diop Khass, Cheikh Diop moo di moom moo ne ci Khass TV bi, lu mu ca dugal mooma, man yëguma tinuma loolu moom maa ngi koy lancé yëpp message. Cheikh, jërëjëf.
Macha Allah, loolu message bu am solo la, ndax dafa mat a leeral ñu xam ne Khass TV jotewul dara ak activité yi Serigne Ablaye Diop Khass. Khass TV à part la, mbiri Serigne Ablaye Diop à part la. Kon loolu ñu xamee ko noonu. Lépp loo xam ne si luñ ci dugal la wala looy bëgg a woote, soo ootee ci numéro site yi, incha Allah dinañ la ko leeral. Sëñ Ablaye, mbokk yi internet yi nag ci baree bari commentaire yi dañuy faral di laajte numéro bi, numéro bi, numéro bi. Xam naa moom yitte woon nañ ko lool, danañ ko bind ci écran bi nag, parce que gars yi yitte woon nañ ko. Numéro Sëñ Ablaye, numéro Sëñ Ablaye. Léegi danañ bind numéro yoo xam ne si képp ku ko soxla ci nga koy jotee, même boo jotul Sëñ Ablaye direct sax, nga jot ñi nga xam ne si ñooy liggéey ak ñoom. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission bi ñu leen digtaloon tey alxamis, yem ak 22 fan ci weeru juillet ci atum 2020. Ñu digtaloon leen ko muy 100% preuve. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen mbokk yi ñu doon teewlu. Di nuyu sama caméraman yi ma àndaloon ci liggéey bi, kii nga xam ne si mooy Kalidou nekkoon si beneen caméra bi, Killa moom it seere woon beneen caméra bi, ak Dabaax si Malick mbër teewe woon ko. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Katim nekkoon si ataaya ji. Jàmm ak jàmm ba beneen, jaajëf.